Dafa am benn xale bu génne benn morceau ci ku ko mën a way. Xuma lan ku la xañ sa mbégte dafa la soxore. Loolu harmonie boobu woyu xale bi, foo jàngee harmonie bi? Ku la xañ sa mbégte dafa la soxore. Man sama mbégte fii laa koy dundee, àjjana bi. Déggal loolu. Xale yi Sénégal am na ñu mën a woy nag, mais loolu dama ko déglu, ma ne taxaw, ma ne attends, lii lan la nii? Mu mel ni sama fit bi dañ rës. Man su ma déggee way bu neex noonu la may def. Barki Seyduna Muhammad, su ma déggee way bu neex sama fit bi dañ rëf, mu mel ni courant bu yëg ci sama bopp. Ma déglu ko, affaire bi dugg ci sama biir xol bi, di ko ñurum ñurumee. Ma ni kii mën naa way di. Ndeysaan, Cees la dëkk, sama mbokku Cees la, sama doom la. Xam waa Cees ñoom dañoo mën a way. Sénégal am na ñu mën a way nag. Xale yi ñi ngi rompe, ñi ngi ñëw, xale yaa ngi ñëw. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke yoon ci Yàlla Muhammad. Yàlla bu leen benn fëq yóbbu, Yàlla bu leen kën këf. Yéen nekk leen ci rek te xam ne day gën di baax nag. Nekk leen ci li ngeen war a nekk rek, def li ngeen war a def te yéene ñëpp jàmm. Apprécier dafa baax. Gis nga nit boo koy apprécier, mais waxuma apprécier foo de. Am na ñoo xamante ne dañ lay apprécier, ay waay yaa mën a way, wala boo leen rombee ñu ne kii cim du mooy sénégalais. Noonu lañ lay def de. Sénégalais da ngay day wax ak yow, wax ak yow, wax ak yow, wax ak yow, won la wonu mbëggeel, won la bëti mbëggeel. Xoolal nga won ko ginnaaw, ma ni kii ni moo ko bañee. Barke Seydina Muhammad, sénégalais yi bari noonu lañ mel. Dee leen apprécier dëggantaan te mu jóge ci seen xol. Mais loolu yombul nag. Nit ku pur mooy def loolu. Nit ku pur, ku foowul, koo xamante ni dëgg la, dëgg la, dëgg dëgg dafa am solo. Mais woyam boobu, dee leen apprécier. Apprécier dafa am solo. Barke yonent Yàlla Muhammad. Mais je l'aime beaucoup, dama ko bëgg. Way bu neex, way bu way bi xale bi, harmonie yim ci way, mélodie yim ci way, barke Seydina Muhammad, dafa neex. Na ngeen ko dégluwaat, xale yi, dee leen dem leen ngeen déglu morceau bi, ngeen déglu harmonie yim ci way. Barke alxuraanu karim, harmonie yu garaaw la ci way. Ku la xañ sa mbégte dafa la soxore. Loolu xoolal lii rek. Waaye xale bi, kan moo ko jox way bi ak kan moo ko jox harmonie bi? Man damay déglu ay way de, damay déglu ay way. Man ay damay déglu ay harmonie ak ay mélodie, daf ma neex. Man su may déglu harmonie ak mélodie day mel ni xoolal maa nga biir àjjana te deewaguma. Lii ku la xañ sa mbégte dafa la soxore. Ñun sama mbégte fii lañ koy dundee. Ndeysaan, àjjana fii